Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, ñu ngi leen di nuyu, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Alhamdulilah. Ñu dellu siwaat ci waxtaan yi ñu daan ànd, di ñaan Yàlla mu nangul ñu lépp lu ñu def comme jaamu Yàlla, waaye lépp luy rëcc rëcc rek mu jéggal ñu ko, jéggal leen ko ci barke alquranul karim. Te kenn rek bañ a naagu ci yërmandeem, lu waaye mën a def ci njuumte rek muy jéggalu, ndax laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jamia, comme ni mu ko waxe woon, qul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim. Ñu ñëwaat ci tabia yeeg lu jëm ci wàllu sarax ak étoile yi, waaye laata loolu rek dañuy tàmbalee ci benn laaj bu am solo boo xam ne am na ko ma ko laaj, waaye mu xoromu lool. Xam naa xëy na loolu lim koy dégg dafa bariwut te benn yoon la ko mësi dégg ni mu waxe moom. Mooy téere boobu ñu tuddee jaamihul, nuñ koy wax sax, jaamihul asrar wal anwaar fi salaati ala nabil Muxtaar. Téere boobu man ñemewuma ci sori sax di ci wax internet. Am naa ko nag, mais xalaatuma ko sax di ci sori di ci wax internet. Ki ko liggéey it ñemewuma tudd turam ci biir internet naan moo liggéey téere asraar bi, parce que déjà boo ko defee ñenn ñi nga xam ne mën dañu am xaw a am fanatisme, mën nañ ci nekk am doute wala détail yu demee noonu. Te wér te wóor mooy kilifa gu mag moo ko liggéey ci réew mi ñu nekk, ñu xam ko lool sax, waaye ñemewuma tudd sax turam. Jaamihul anwaar wal asraar boobu nag boo xoolee toll na ci 30 turu Yàlla. Mën naa la jox rek ay explication yu xaw a yaatu rek, mais pas ma wax ci yenn yi daal. Boo xoolee toll na ci lu mat 30 turu Yàlla ci yoo xam ne dimanche da ngay jàng lu mel ne Allahu hakimu samadu tawaab 45, altine baasitu tayibu dikra aziz tabit moom tamit 45. Noonu nga koy toppee ba yow mu sabti. Waaye nag nekkul lool kese ngay jàng. Jëmmi téere bi dafa am comme dañuy jël lu mel ni basmala, baa ug basmala gi ñu liggéey ci, maanaam comme ñu ne la ñu liggéey ci lu mot maanaam ñetti xët. Exemple ñu jël siin gi, exemple ñu liggéey ci lu mot ñetti xët. Noonu lañ koy toppee. Bu léegi nag boo jàngee ñetti xët yooyu ba pare, nga doogay ñëw ci tur Yàlla yi nga jàng ko. Bis bu nekk dafa am looy jàng. Loolu mooy li nga xam ne moom moo nekk jaamihul anwaar bi wal was wal nuñ koy wax sax wal asrar. Mu nekk nag téere bu am solo boo xam ne kenn ci njiital tarixa yi ñoo ko liggéey, comme ni ma ko waxee. Boo demee ci ñetteelu dog ba, maanaam ñetteelu bis ba, mu ngay tàmbalee ci allahu yaa mujalliyal azami min jalalika tatanaddalat biya min uluwika ila irtifaahi uluwika inni asaluka wa tawakkalu alayka bi ismika al azimi al azami, nuñ koy waxee sax, al akbaril ala. Noonu nga koy toppee ba mu jeex. Moom nag li muy dox lu ci ëpp mooy ñi ko yor duñ ko génne sax, mais dañ koy yor ci seen néegu biir di ko fa jàng, ngir xëy na day indi ubbiku, day yokk tamit xëy na cofeel ci seen diggante ak nit ñi. Kilifa yu bare bare yaakaar naa yor nañ ko. Kenn ci njiitu tarixa yi ci réew mi fii mel nañ nee nañ moo ko liggéey. Mu nekk jaamiul asrar wal anwaar fi salaati ala nabil Muxtaar li cheikh diw, maanaam suñ nangam moom moo ko liggéey. Xam naa daal foofu laa ci mën a yem pour junjul. Xëy na ñàkkul da nga bëgg am téere bi, su Yàlla doga woon ñu daje nag mën naa am te nga motale condition yi, pas condition yi ay xaalis boo war a joxe wala détail yu demee noonu, mais condition yi nga xam ne moom mooy tax ñu war a jox nit ki yenn secret yu sensible yi, du ñàkk kon ñu mën la ko jox. Waaye lu mën a xew rek moom mooy téere bu baax la bu am solo, nga xam ne bisu dimanche lañ koy tàmbali di liggéey. Boo jàngee li ngay jàng ba pare wirde la ca topp, noonu lay demee. Loolu moom mooy téere ba. Xam naa loolu rek laa ci mën a wax, du jar ma ci sori incha allah. Mu topp ci beneen sirru boo xam ne tudd nañ ma ko. Sirru boobu man maa ngi ko tàmbale fàtte sax parce que ñemewuma ko liggéey ci sama àdduna. Maa ngi ko xame woon ci sama wëllëre wu baax wu nekk Touba. Dama leen koy tudd lu bari bari sax. Muy secret bi ñuy wax Falama Tabayanna. Damay ñaan Yàlla sax di ko fàtte parce que danger gi mu danger moo tax.
Bugguma ko sax di utiliser wala waxa sax ma koy wax ci internet, parce que lu ci ëpp dafa am ay yoon yoo xam ne yoonu xeex la, wala yoon yoo xam ne daal yeneen yoon la yoo xam ne li ci ëpp moo tax souvent ngay gis nit ñu jël ko ci place bu bees, mu xëy rek dugg fa benn yoon ne dootu fa dugg tegati tànkam, wala mu jékki-jékki rek génn seen kër, wala nangam nangam yu demee noonu. Souvent secret boobu ñuy wax Falammaa Tabayyana mën na ko liggéey. Loolu ñu bari xam nañ ko, te dañuy wax sax ne ku ko liggéey ci kër, maanaam boo ko liggéey ci kër, kër googu dafay tas. Donc ñi koy liggéey dañuy dem ci àll. Donc tey te doom yi dañuy wax ne booy liggéey lu bon, boo koy falang da ngay falang mu jëm kaw, booy def leneen nag nga doog koy falang mu jëm suuf, booy rey daal doom yi. Mais yooyu secret moom bul ñaan Yàlla sax yow mi koy laaj xam ko, parce que baaxut daal. Loolu mooy li wér te wóor. Donte am na yoon nag yuñ ci mën a jaar lu def lu baax. Dama lay wax rek li ma góoru pël waxoon bi ñuy waxtaan ci kort, maanaam xam-xamu kort. Mu nekkoon sama wëllëre bu baax ci xam-xam, mu nekkoon mag mu am solo ci wàllu xam-xam. Dafa ma daan wax ne Sëñ Moustapha, kort saa yoo ko jàngee ba xam ko, na nga xam ne am nga bàkkaaru ku rey nit. Soo ko liggéeyee, soo ko liggéeyut, am nga bàkkaaru ku rey nit. Après ñu ndeysaan dem ànd ci àll ba, ñu defar affaire yi fas, essayé ko ci garab, mais da ngay gis rek la ciy juddu, da ngay gis ci changé xob yi tàmbalee ruus di wow. Mu nekk xam-xam yu bon yoo xam ne bul ñaan Yàlla mukk yow mi may poser question yooyu xam ko. Liñ ma waxoon ci korte boobu nag biñ ma koy jàngal, loolu laa lay wax ci Falammaa Tabayyana. Différence bi rek mooy Falammaa Tabayyana moom duma la ko jàngal, parce que man sax damay ñaan Yàlla di ko fàtte. Loolu nga bàyyi ko xel incha allahu taala bu soobee Yàlla. Yenn xam-xam yu bon yooyu amut solo, nañ ko moytu di xam. Li tane rek mooy ñu xam lu baax loo xam ne mën nañu jariñ ci suñu diggante ak suñu borom, wala sax ci suñu wàllu avenir, parce que xam-xam yu bon yi mer dina tax nga def ci loo xam ne doo ko fàtte ba ba ngay dee, te mën na la topp sa bàmmeel. Ndeysaan am na nit ku baax, noonu laa ko mën a tuddee, koo xam ne ba jamono yuñ toll nee na am na nangami at te mënul am soxna, parce que Yàlla daf ko nattu mu tase woon ak koo xam ne xëy na yor na xam-xam boo xam ne moom la ñuy wax takk xala. Mu joteeg moom waaja takk xala gi sànni ko ci saawoon nag boo xam ne ba ni muy wax ne daanaka jabar ju mu am mu dem. Donc yooyu moo tax bul ñaan Yàlla di xam-xam yu mel noonu. Souvent damay bëgg rek ku may laaj man mu laaj ma ci xam-xam yoo xam ne di nga ne ma mën na waa Yaasin luñ ci war a mën a liggéey, Waaqia luñ ci mën a war a liggéey, kursi yi luñ ci war a mën a liggéey, lu may avancer. Mais su ma nit laajee souvent xam-xam boo xam ne dafa doon xam-xam bu bon rek, man damay tiit, parce que dama xam li ci nekk bu baax a baax. Moo tax donc maa lay conseiller nga joyal sa gëstu. Loolu nag pour ñëpp rek ñi may déglu, maa lay conseiller nga joyal sa gëstu ci lu gën a baax ci lu lay dimbali par rapport ak maanaam sa wàllu avenir wala détails yi ci topp, parce que xam-xam yu bon yi yëpp ma jot a wax, saa yoo ko amee, saa yoo ko amee, saa yoo ko amee, mën nga ci def loo xam ne danga ko réccu. Donc loolu nañ ko bàyyi xel te di ko moytu daal, baaxut, Yàlla xam na ko. Mën naa la rek bu ma tëjee parenthèse boobu, xëy na baaxe la rek len loo xam ne du ñàkk mën naa am di nga ko bëgg, muy loo xam ne dafay dellu ci nuñ koy wax sax zuyina linnaasi hubbu shahwaati mina nisaai. Nga bind ko 86 fois, mais saa yoo egsee ci miim gi, miim baatu maanaam mina nisaa yi, miim googu noonu da nga koy ubbi, miimu mina nisaa yi nga ubbi ko, daal di ciy dugal maanaam annisaa wa rijaalu, annisaa wa rijaalu, noonu nga koy binde ci miim gi ba 86 yi jeex. Loolu nga di ko sangoo. Loolu yaakaar naa ñàkkul bayre dina la dikkale wet gu nekk, wërsëg dina la dikkale wet gu nekk. Yaakaar naa loolu moo gën a baax par rapport ak question boobu nga ma laaj ci nuñ koy wax sax ñaari sirru yooyu ma jot a wax, surtout ci Falammaa Tabayyana bi. Loolu moom ëpp naa xam, Yàlla bu la ko Yàlla xam loo daal ci wet gu bon gi, incha allah, macha allah.
Jaamihul anwaar wal asraar nag loolu moom dama ko ñemewut a wax sax ki ko taalif ba koy wax ci internet. Kon moo ngi noonu, ñaar yooyu ñu bàyyi ko xel. Beneen bi loolu moom dafa génn asraar, moo tax xam naa dama koy bàyyi beneen yoon rek. Ku ma doon wax ci mbiru daara yeegi demee noonu, mais loolu moom nañ ko bàyyi ba beneen yoon incha allah bu soobee Yàlla. Loolu du ñàkk, du wàññi dara. Boo defee ñu bañ a indi tabian rek tey sax te waxaal leen benn mbir boo xam ne du ñàkk dina la mën a jariñ sa diggante ak sa borom. Boo demee ci alquranul karim, nuñ ko ci wax sax aay bi, boo bal leen ma de damaa xaw a loolu, di nga fa fekk amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusul wa qaalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha laha ma kaddabat wa alayha maktadabat rabbana la tuwaqisna in nadina aw axtahna rabbana wala taxmil alayna Isra kama amaltahu ala alladina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Yaakaar naa noonu la ci aaya 200 200 200 284 284, mën nga ko vérifier, waaye xam nga aaya moom yomb naa xam fi mu nekk ndax moo nekk jeexalu suuratu Baqara. Waaye aaya boobu baax na ci nit boo xam ne da nga bëgg nit ñi di daje ci sa loxo ci wàllu ubbeeku wala ci wàllu bayre, nga bind ko sa limu tur, c'est-à-dire sa tur, exemple da nga jël valeur numérique bi mu nekk 114, exemple sa tur nekk valeur numérique bi nekk 114, da ngay bind aaya bi 114 fois. Soo boole, soo noppee nga boole ko suukar ak lem, suukar ak lem, waaw, moom nga koy booleel ak ñetti parfum yoo xam ne amuñu alcool, nga di ko sangoo, mais nag fajar lay doon. Loolu moom baax na lool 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 sax ci wàllu ubbeeku wala yeneen xeet yu demee na. Xam naa dinañ tiire waale page kii bi rek, aaya bi fi mu nekk ci alxuraan rek, boo defee nga mën ko gis noonu. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Xam naa jotuñoo wax benn tabixa, waaye yaakaar naa li ñu wax xëy na dina la jariñ. Kon ba beneen yoon incha allah, macha allah. Jërëjëf.